Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Moo échoué ci question piège. Non, man yooyu noonu nekkul yow sama problème. Waaw, Hören und Verstehen moom nekkul sama problème. Man problème mu lettre laa amoon, problème mu lettre bi laa amoon, bind bi. Mais pour yooyu man xam naa seen piège yi, xam naa seen piège. Même booy def Einbürgerung test bi, da ngay gis ñu naan la ci question yi, sa doom bu defee dara da nga koo war a dóor wala da nga war a kii yu ngan amt wala ba pare dañuy ñëw di insister yow ci dóor bi pour yow nga croix foofu. Xam nga fii kenn du fi dóor xale, mais ay question piège yoo xam ne dañuy xool nan ngay tontoo. Sa bool ki ko takk démentirul li loolu. Ay waay, yéen sarax leen ma rek. Grammaire bi foofu tamit kii na de, moo nekk phrase ñi kii ci kaw ramu foofu kay. Xanaa rek tubaarikàlla ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam rek. Non, loolu beneen Richtung la, loolu du permis, loolu kii la, kii la, nu mu tuddati, intégration course, maanaam intégration course, Sprache course, maanaam nga ñëw ci kii bi pour nga dégg làkk dëkk bi, pour nga mën a intégrer. Loolu noonu kii bi la, intégration bi la. Waaw, loolu mu ngi noonu, booy doog a ñëw la A1, A2, B1, am nañu continuer ba B2. Léegi sax Ausbildung bi dañuy laaj B2. Cours d'intégration, man de nu ma neex laa koy waxe, intégration course rek, benn la rek, intégration course wala nga ne Sprache course. Naka sama chéri Luka? Luka mu ngi fi. Non, B1 la ñuy laaj ak Liebe in Deutschland. Waa Mazor Ndiaye, Alaaji Mazor Ndiaye, B1 ak Einbürgerung suma juumu. Maam Cheikh Pikine, waa ami Amar bi suñu ceg. Tu as fait ma journée, c'est la première fois que tu me réponds. Lu met man damay tontuwaate de. Ajaratu Roxo ngi nii tëdd toog di njar yaramam. Waa Zeynab mii namm naa ko de. Zeynab, dama la gëj a gis. Maa ngi nii toog jàpp sama ñaambur di noppaliku. Bàjjen na ngi nii toog. Après si kanam dañuy séddale 2 millions yi desoon ci ket bi, ci pépinière bi. Man nag xawma waa pépinière bi, woowuma leen. Xanaa bu live bi tàkkee ngeen jéem leen a lijjanti ñu ñëw. Man de su ma gisee ñi live di sonn di jël ay numéro di woo nit ñi naan kaay dama la invité, ay reetaan la may def. Yow yaa ngi war a jox ay xale te xamoo sax ñan la. Barki Yàlla, xaw ma waa pépinière bi, jotuma kenn ci pépinière bi. Xanaa taal ci live bi ci yéen dalaa ko yaakaare. Xanaa bu live bi tàkkee ngeen woo leen. Roxy, yaa ngi seetaan live fu Major? Non, gisuma ko. Major Ndiaye ban heure lay live? Gisuma ko. Pépinière Mbour ak Medina de lañ wax, te man xaw ma fa kenn. Live fu sangu bi daa jeex, mooy kokkali rek. Ma xam nga man dama mën a kokkali, may kokkali waate rek. Major, live sangu bi, man de bu ma toogoon fi doon sangu kay, xanaa di ngeen génn wax. Pourtant nag romb naa benn ñag, Romb naa benn ñag, gis nga am na benn comédien ivoirien boo xam ne cancer bee ko rey, jabaru kii Ariane Chené gaañu ne de ndeysaan, mu ngi nii, cancer bee ko rey. Te noonu la neexee woon ndeysaan, am joie de vivre. Cancer bi de moom moo ko rey, mu ngi nii, mu ngi nii ndeysaan, cancer bee ko rey. Yaa ba bëgg a dee ndeysaan, am joie de vivre. Ariel waxtaan dem moom c'était intéressant. Waa Anna Bella doomu xaraam la, kii nii dafa gaañu, mu ne moom bu kii gaañee yoonam nekku si. Mu ngi nii xale bu ndaw nekk si digg àddunaam, cancer bee ko rey. Cancer bi baaxul na jaala. Kii ak a neex ndeysaan te am yow joie de vivre, dafa am joie de vivre. Te ndeysaan dañ ko doon jàpp de di ko dénigrer naan ko ah yaa ngi nii bi la sa jëkkër taqee ba tey amoo doom, waa demal nga wuti doom moo gën, demal nga wuti doom, njëkkate dafa cancer. Ma ne ko mu ngi nii de, acharné wuñ nañ si moom ba fi mu toll, mu ngi nii gaañu na, ñoom ñëpp a ngi jooy. Dafa rafet, métti si libaane la la. Non non, ëppal na 23 ans, kii neex na de, ku la ne 23 ans la am. Ah non non, ëppal na 23 ans moom. Ëppal na 23 ans. 2002 la judd. Waa 2002 ak léegi nga ne 23 ans la. Ku judd 2002, non non, kii amul 23 ans, kii mën na nekk dans les trentaines. Nine, am na 32 ans. Est-ce que juumoo doo dindi deux bi nga def ko trois? 32 ans gannaaw loolu moom mën naa koo ngëm, gaañu na de. Anna Bella de imbécile la billaahi. On vous fait mes tout condoléances, nos frères ivoiriens. Mais maintenant vous voyez le vrai visage de leur coach là. Ki nee na rox ngir Yàlla. Parce que le coach là, elle aime que l'argent. Te pourtant, quand sa maman est décédée, tout le monde l'a soutenu. Tous les Ivoiriens l'ont soutenu, tous les Guinéens, tout le monde l'a soutenu. Hein? Regarde-moi cette belle dame-là, elle est morte, hein, dans une maladie de cancer. Hein? Et la coach là, elle a allumé son live comme ce n'est rien fait. Ça là, c'est pas joli. Moi, je suis sénégalaise. Mais ça me fait mal. Ça me fait mal. Vraiment. Kan moo sensible? Yéen de xawma lu tax yéen ngeen tàppet, ngeen ragal Ivoirien. Xaaral ma noppi, wallaay dama ko bëgg a jaxase. Maa xam nga ne démb ba tey ñu ngi koy rëkkal, démb ba tey ñu ngi koy rëkkal. Yii boo defee dañ naan même sénégalais sax rafetlu ñu lu ñu def. Xam nga Ivoirien ay dof lañ. Anna Bella moom de wérut. Dese la moo tax. Xoolal kii naan rox su continue noo jaxase ak sa waa dëkkam, dama koy jaxase ak waa dëkkam. Man de xoolal, man de dawuma dara. Man mi nga xam ne Ivoirien dañ ma fay récupérer même jour, Burkinabé yi récupérer ma, Béninois yi récupérer ma, yaa ngi dégg, même jour trois dëkk récupérer ndoo rox rox ji foo mel ni tulleeg màlle. Yow laa bëgg nga nekk ci jàmm, man ñii dañ maa mën a teree nekk ci jàmm moo. Non non non, mais kii ndeysaan billaahi deewam gi yow dafa metti ba pare ndeysaan dafa amoon kii, dafa amoon joie de vivre.
Dafa amoon joie de vivre ba pare mën comédie, ba pare comédienne la woon. Billaahi, deewam gi dafa metti de. Moo tax nee naa cancer bii, waaw, dafa am talent, billaahi. Waa léegi yow kan moo reetaan yow ci décès bi? Ma taf photo bi di kii ngeen commencé te yéen nag maa ngi naan ivoirien yi, mais yéen ñi ci ñenn ñi nag yéen a may gën a jaxaseeg ivoirien yi. Arrêté ngeen, arrêté leen. Ça là, c'est trop triste, c'est le deuil national. Vraiment, c'est une femme très forte, elle est malade, mais vraiment, moi, c'est mon anti-stress. Elle est sans problème, toujours elle rigole. Donc son décès là nous a fait mal, nous les Sénégalais, vraiment. Donc nous aussi, on dit notre Yako. Elle était très belle, vraiment. Le cancer là, le cancer est imbécile. Oui, le coach là, elle aime l'argent. Elle n'aime que l'argent. Dans la vie, il faut être reconnaissant dans la vie. Parce que Nadia là, vraiment, tout le monde est dans la choc. Elle a beaucoup d'idées des autres malades de cancer. Paix son âme. Manque de sommeil dafay joxe cancer. Yow de ñaanaloo ma jàmm, man de mënumaa nelaw, waaye nag ñaanal ma jàmm ak salaam rek. Je suis d'accord avec toi, le coach n'aime pas bon. Oui, on dit parce que ce qui se passe, Nadine, waa Nadine la tudd. Oui, parce que ça là, c'est le deuil national. Oui, on ne peut pas mettre ton live comme ça, comme ce n'est rien fait. Et tu parles autre chose là. Nadia ou de Nadine? Nadia ou de Nadine? Elle s'appelle comment? Nadia. Nadia ou de Nadine? Nadia Sabé. Oui, son nom c'est Nadia Sabé. Elle est partie, le fleur de son âge, vraiment. Je dis Aria Chané Yako. Mon général Makosso Yako. Donc, moi j'aime bien Makosso parce que c'est quelqu'un que elle a un bon cœur. Si quelqu'un qui a des problèmes en Côte d'Ivoire là, il va t'assister et tout. Mais l'autre là, elle aime que l'argent, elle aime personne. Elle aime son propre personne même là. On est en deuil. Toi, tu fais ton make-up, hein? Et tu restes là-bas, ton visage musculé comme ça, et tu fais tes faux Chanel comme ça. Tu es en train de donner des ordres de qui même? Aïe, on peut faire ça? On peut faire ça? Hein? Hein? C'est pas longtemps là. Ta maman est décédée. On t'a soutenu jusqu'à... On t'a soutenu, on t'a donné des yakos, on t'a fait le challenge musique. On t'a soutenu. Donc, la dame là est morte. Et toi, tu fais tes lives le lendemain comme ce n'est rien fait. Tu es en train de parler des bangalas, des trucs comme ça, des relations avortées, ratées comme ça. Maman, on peut faire ça? On peut faire ça, mamie? Hein? Change ton comportement. Même nous, nous sommes des Sénégalais comme ça. La mort de la fille là nous a fait mal. Nous a fait mal. Moi, j'ai pleuré, j'ai pleuré comme c'est ma sœur. Oui. Non? Si quelqu'un meurt, il faut laisser des trucs de bang avec des relations, de rendre hommage.
Donc, tout le monde attend que tu rendes hommage cette fille-là. Tu mets ton live et tu le rends hommage, tu mets son photo, tu le rends hommage pour une journée, pour 2 jours. Et après, tu continues tes lives. Hein? Elle a fait quand? Elle a fait quand? Elle a fait quand? Moi, j'ai pas vu. Moi, j'ai pas vu. Même nous, les Sénégalais, là, la mort de Nadia Sabé, là, nous, on connaît pas Nadia. Mais vraiment, ça nous fait mal. Oui, moi, j'ai pleuré et moi, je connais même pas. Oui. Kii naan ma roog su moytul. Elle a rendu hommage quand? Moi, j'ai pas vu. Moi, j'ai vu Yaka Yaka de Paris qui l'a rendu hommage. J'ai vu que Korolé aussi. Oui, Korolé le argent. Oui. Elle a rendu hommage et ma bio, tout, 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 tout comme ça. Mais son rendu hommage, là, oui, Korolé Tarzan, elle a rendu hommage. Hier, elle a fait parce que les... Elle a fait quand? Parce que les Ivoiriens, on l'a allumé. Elle a peur de récupération des Ivoiriens. C'est à cause de ça. Même Makosso, il a pleuré jusqu'à... Donc, elle a peur de la récupération des Ivoiriens comme ça. Elle a fait kounya, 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 kounya pour faire rendre hommage. Elle a peur les 72 heures des Ivoiriens. Waaye yéen Ivoiriens yi, ñun lu xew suñu dëkk ñoom dañ ciy wax. Donc moi, j'ai le droit aussi de parler parce que moi, j'ai vu que les Ivoiriens, si quelque chose se passe dans notre pays, nous les Sénégalais, je vois des pages qui mettent le live pour parler et quelque chose se passe là-bas, moi je parle et vous m'arrêtez. Aïe, c'est l'Afrique qui gagne, non? C'est quoi là? Qu'est-ce que j'ai fait de mal? Qu'est-ce que j'ai fait de mal? J'ai fait juste mon yako. Ya quoi? Aïe. Ya quoi? Ya quoi? Même l'autre fille là qui est décédée au Sénégal là, même les Ivoiriens, on met des panels. On a en train de parler avec la fille, on a soutenu la fille. Donc, il y a quelque chose qui se passe là-bas. Même mon français, c'est pas bon. Mais je donne mon yako. Il y a quoi même? Même la décédée de Nogoy, les Ivoiriens font des panels pour parler de Nogoy. Donc, ce que j'ai fait là, ça là, ce n'est rien du tout. C'est l'Afrique qui gagne. Il y a fouet. Yéen de man jaaxal ngeen ma. Ivoirien lu xew Sénégal dañuy taal seen panel wax ci. Waa léegi man damaa def dara lu mal. Ñore Ahmed, comment tu fais des lives pour que tu amuses? Non, arrête. Comment tu le fais? Ils vont dire que tu fais des lives pour amuser quoi même? Kan laa amusé? Anna Bella démb yow dafa saaga kii. Man de xawma lu tax yéen ngeen ragal ñag yi. Oui, c'est Annabella qui a insulté. Quand tu es fatigué, c'est quelle guerre? Annabella la pétasse. Le Woubi, c'est lui qui a insulté la fille qui est morte. Kii ni lu mu wax? Yére nga fóot son see demal da yére yi nga fóot.
Mais comme dalaa bàyyi, xam ngeen lan la, man dimbali leen ma, yéen yéen a am coach kii bee, yéen coach bi, yéen yéen a am complexe, man faalewu ma ko, lijjantiwu ma ko, yéen yéen a ko faale. Ngeen ma may sama jàmm. Ah, yéen moom wax dëgg Yàlla, man Sénégal rek lii moo tax man vraiment ça me fait mal que moi je suis être sénégalais. Pourquoi vous êtes complexé comme ça? Lan moo tax yéen ngeen ragal kii? Ah, arrêté leen waay. Xaa sax ma ñëw fay live bi. Yéen kii ngeen ragal nii, kii lan la? Man dama ko waxul sax. Yow kii gaañu, ñëpp di ko ran kii, léegi loolu noonu kay day dara. Yow rek su génnee ci li nga nekk, wala yow nga génn yow ci li nga nekk. Du loolu. Léegi samay débat dama koy def mu international. Y a rien de mal. Ce que j'ai fait là, y a rien de mal. Je fais juste une yako parce que elle est morte dans une maladie que moi aussi je lutte contre le cancer. Oui, je suis ambassadrice. Donc, si quelqu'un qui est mort avec cette maladie-là, j'ai plein de droits de parler. Il y a quoi pour sensibiliser aussi mes sœurs? Oui, je suis l'ambassadrice contre le cancer. Donc, elle est morte dans cette maladie. Il y a quoi de mal? Il y a rien du tout. Ah, man kat damaa jommi. Kii cancer moom moo ko rey. Te ñun ñu ngi fi defoon cagnotte 12 millions pour ñi cancer. Ma di ci wax. Ngeen ne awma droit wax ci. Xanaa kay yi ma ciy riita mbala yooyu la rek, yooyu noonu mënu cee ñàkk. J'ai le droit de parler parce que elle avait fait le cas vraiment. Les édifications sont pas pareilles. Toi, tu es bien. Mais ça aussi, ce n'est rien du tout. Ali Kër ga nee na mu ngi may neexal. Xaaral sax ma ñëw fay. 9 heures, 9 heures jot na. Xaaral ma ñëw fay, wallaay dem génn sama yére yee lem ko. Génn sama yére yee lem ko. Yéen xanaa xamoo man, ah, ñag yi sax laa gën a mën a defal ko sénégalais yi. Yéen yéen a xamul rek. Je vois pas le problème. Non, non, loolu amul problème. Man ñag yi laa gën a mën a defal que sénégalais yi. Man ak ñoom dañoo xamante, xamante bu yàgg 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 yàgg. Ñoom xam naa fi ma leen di laal pour ñu yëngatu, xam naa fi ma leen di calmer. Mais li may def nii gisuma ci dara lu garaaw. Lii ni nekkul dara lu garaaw. Xanaa gisoo keroog mini minor bi mu fi yéegee? Man xoola ay ñoom mini minor ñi, ay ñoom Annabella avant muy voyager laa ko xam, ay ñoom Niva Kinin, ñoom ñëpp dama leen a xam bu baax. Maa nekkoon ci seen biir. Ay Makoso, Yaka Yaka de Paris, Adja kii nii, Aya Robel, ay ñoom Bob li, ñii ñëpp bi ñuy doog a commencé, Aya bi muy doog a commencé sama kanam, ay ñoom Leslie 5 étoiles, ñoo ñëpp xam naa leen depuis Facebook. Dakar Musique. Evidero sama xarit la dip ba muy nekk France ba tey maa ngi ak numéro boobu. Noonu lay nekk am doomam bu ndaw bi doon def ay genre théâtre yi, léegi rek la ñibbi. Annabella nekkul ivoirien de. Annabella métisu gabonais la ak camerounais. Yaayam gabonais la, papaam camerounais. Moom Gabon sax nag la yaroo. Moo tax des fois camerounais yi dañ naan Annabella nekkul camerounais, gabonais la. Gabonais yi di ko sànniwaat camerounais yi. Mais dafa am parent Gabon, am parent kii. Xam nga Cameroun ak Gabon dañoo am frontière. Presque booy xool camerounais yu bari ñu ngi foofu Gabon. Annabella xam nga nu mu def? Kii nii gaañu, dafa ñëw ñu ne ko Anna, kii nii dafa gaañu, mu ne kii nii bu gaañoo moom yoonam nekku si.
Mu ne moom kii nii bu gaañoo moom yoonam nekku si parce que dafa dee comme deewu ñëpp. Ivoirien yi nag ñu ngi désabonné wu si moom. Parce que Anna avant elle était presque 798, maintenant les Ivoiriens ont désabonné jusqu'à maintenant elle est 770, quelque chose comme ça. Parce que Annabella, elle n'a pas, il est malade. Il est malade, c'est un malade mental. Il faut comprendre que Annabella, il n'a pas normal dans sa tête parce que il fume le mbanga. Quand il fume son mbanga là, elle prend ses volets là, c'est un drogué. Quand elle prend son drogue comme ça, elle ne sait pas ce qui se passe dans le monde comme ça. Omu xaram tuxkatu yàmbaa la wérul. 800 la woon, léegi 700. Ok. Oui, avant la Anna, ma copine, c'est chaud pour toi, hein. Ma copine Annabella, c'est chaud, hein. Maintenant, les Ivoiriens ont fracassé. Anna, Anna Bangala, c'est chaud. Anna, c'est chaud pour toi, hein. Le vieil Oubi, Anna. C'est bien. Le Woubi refoulé. Sapin bi nag waa léegi yow man sama sapin bi nan la la intéressé? Eh, il a fermé ses commentaires. Eh, c'est chaud pour Anna de. Jusqu'à Anna fermer ses commentaires, l'heure est grave. L'heure est grave. Et les Ivoiriens, vous tapez fort de. Les Ivoiriens, vous tapez fort. Jusqu'à Anna fermer les commentaires, et c'est chaud. Bagdad, c'est très chaud. Aïe. C'est bien. Non, man moom boo bëggee dégg dégg dëgg, man Ivoirien yi ñoom ñoo gën Camerounais yi. Ivoirien yi ñoom ñoo leen gën parce que Ivoirien yi am nañ fudd nii, mais seen xol dara nekku ci. Ba pare ñoom Ivoirien yi Afrique de l'Ouest lañ bokk, ñun ak ñoom ñoo yem même degré. Ñoom dañuy yuuxu mais amuñu fond bu bon. Ñee nag Afrique centrale la, ñooñu beneen level lañ yor. Ñooñu ay poison lañ def, mën nañoo nekk ak yow ni jékki saa jox la poison rey la. Waa Camerounais yi dañoo soxor, bugguñu nekk ak nit muy avancé, booy avancé ñu lay rey. Mais Ivoiriens yi ñoom ñoo leen gën. Ñii dañuy yuuxu nii rek di wax, mais amuñu fond bu bon. Ba pare Ivoirien moom ci boppam la nekk, moom na am benn costume am, am tuuti weccatam, dem ci makki bi toog, ñu koy way muy fuka fuka, ñu naan ko le grand économique teur économique y a jamais 203. Ñoom ay 5504 la ñuy tudde seen bopp ak yaa ngi dégg ay 5304 ak ñoom yooyu noonu la ñuy def. Mais ñee dañoo bon, ñee dañoo bon de. Ñu ngi fii nii ci dëkk bi, fii nii ñu ngi fi fees dell, ñu ngi fi fees dell ay étudiants di jàng. Mais buñ la rombee nii dañuy foog ne asamaan si bu doon wàcc nii danga koy téye. Kii nee na Ivoirien ak ñoo mën 72 heures, ñoom kay seen 72 heures day saf sap. Oui. Congolais yi xeet boobu noonu dañoo raciste. Est-ce que mës ngeen gis congolais bu dem di sëy ak kenn beneen xeet bu dul congolais? Congolais congolais rek lay sëyal. Même bu demee takk feneen, lu mu yàgg-yàgg day retourné waa dëkkam. Ñooñu dañoo raciste. Ñooñu seen làkk ak seen waa dëkk moom moo leen ñor. Ñooñu seen lingala. Non, nigériens yi ñoom ñoo gën camerounais yi. Nigériens yi bonuñu. Ñoom li ñoom seen yu bon yi ñuy def, c'est que dama lay wax, ñoom anglophone yi dañuy nappe. Nigéria ñi bokk ci genre Afrique de l'Ouest bi presque, booy xool ñun am nañ ay anglophone. Afrique de l'Ouest am na ay anglophone comme Nigéria ci anglophone bi la bokk ak Ghana Ak ay Sierra Leone, ñoo ñëpp ay anglophone lañ, dëkku anglophone la. Mais Nigérien yi, dama lay wax, man fréquenté naa leen, mais ñoom dañuy nappe, ñoom dañoo am fugg, ñoom dañuy yuuxu, bu ñuy wax dañuy yuuxu ni napp la. Boo leen ragalee rek nag jàpp nañ nooy neex, mais buñ la nappee, boo leen wanee ne man ragaluma, après da ngay nekk ak ñoom ay xarit. Mais ñoom nekkuñu ay nit ñu bon de. C'est que bu fekkee déggoo anglais, nekkoo anglophone, ñoom seen deret dafa tàng. Anglophone dafa tàng deret, ñoom seen deret dafa tàng, lool la. Mais nekkuñu ay nit ñu bon. Man dama leen di fréquenter, am naa ci meilleur ami. Mais xeet gee ñoom ñëpp a leen gën, dañoo bon, ñoo gaaw ci ay poison. Ba pare ñoom nawloowuñu waa Afrique de l'Ouest, ñoom nee nañ ñun ay kaw-kaw lañ. Ma wax la tey, waa Afrique centrale, même Camerounais ni, bu ñu xool Sénégalais yi, ay alaaji lañ ñuy woowee, maanaam di ñu xoole comme genre nit ñoo xam ne ñun dañoo xeeb suñu wërsëg, maanaam dañuy liggéey ay liggéey 10 euros. Boo waxee dañ naan waa Sénégalais yi, da ngay gis dañuy jaay palaatu ceeb 500, mais ñoom wala ñuy jaay palaatu ceeb 5 euros, 4 euros, te ñoom loolu da leen di suffit. Comprendre nga? Dañ ñoo xeeb. Pour ñoom ñun ay dof lañ, pour ñoom ñoom ñoo nekk nandi tey, pour ñoom ñun dégguñu français. Eh, les Sénégalais là parlent même pas quelle langue. Comprendre nga? Pour ñoom dañuy dénigrer, ñoom ñoo ñu gën, te ñoom cagatoo nekk seen métier, ñoom cagatu moo nekk seen métier. Ñoom Camerounais bu ñëwee France sont tous des vendeuses de piment, ci camion yi la ñuy nekk. Comprendre nga? Ñoom xaalis bu gaaw lañ soxla ak sàcc carte crédit jàmbur yi, ubbi seen restaurant boo xam ne naan dañ fay jaay ay jën ak te restaurant bi ci ginnaaw am na leneen lu ci nekk, lu mel ni genre proxénète wala genre am na ay maison de close yoo xam ne moom la ñuy am, mais dañuy teg lu mel ni benn genre business restaurant ne lii moom la ñuy liggéey, te fekk liggéeyuñu loolu. Waaw, ñoom da ngay gis ko dawal camion ba ci àll bi, gaare ko fa di jaay yàpp. Waa kay, léegi nag ñoom dañuy jéem a dénigrer ne ñun dañoo xeeb suñu wërsëg ak ay palaatu ceeb. Ñoom boo waxee dañ naan les Sénégalais et les Maliens ak ban dëkk ak Guinéens yi, nee na ñun ñoo gën a ñàkk, ñoo gën a perte ci Europe bi, parce que dañuy ñëw saa ñu lijjanti suñu photo, suñu kii. Bu ñu ñëwee dañuy jaay ay palaatu ceeb 100, ay palaatu ceeb 500, te ñoom liggéey ñu benn liggéey bu baax Europe. Dëgg la, ñoom chaque jour. Non, Nigérien yi ñooñu ba tey bokkuñu game, ñooñu ay anglophone lañ. Man ci franc kii bi laa leen di waxal, franc kii bi, francophonie lañ koy wax xaw ma, Afrique bii làkk français. Ñooñu ba tey ak anglophone yi ñun duñu benn. Yaa ngi dégg? Anglophone yi, yow mi nekk francophone yi, yow looy communiquer ak ñoom? Waaw, mu ngi noonu, ñooñu noonu ay anglophone lañ, bokkul. Man ñoom ñëpp fréquenté naa leen, mais nigérien yi ñoom ñoo gën ñee, ñoom ñoo leen gën de, billaahi ñoom ñoo leen gën de. Wóor na Yàlla, nigérien yi amuñu problème. Boo leen miinee nii amuñu problème. Ay nit ñoo xam ne lañ dañoo muus. Waa, mais nag ay nit ñu mën a togg lekk lañ, ñu mën a joxe lekk. Xanaa xamoo nigérien buy togg ay ci day mel ni mbana la ñuy teg. Dañu ñoom rek, ñoom dañoo bëgg seen biir. Ñoom ñooy dugg ci kii jënd ay keesu jën, jënd ay keesu kii, foo leen fekk ñoom dañuy togg. Ñoom problème mu lekk lañ am. Mais sacrifice yooyu buñ koy def ñoom ci seen dëkk, ñoom fa lañ ko yemale. Mais yow mi nekk Sénégalais jotewuñu ak yow, ñoom sacrifié wuñ la. Ñoom li ñuy def ñoom seen biir dëkk lañ ko yemale entre La ñoom entre ñoom la de seen biir. Mais Camer yi dañoo soxor, ñooñu moom ñëpp a leen gën. Ñooñu dangay ànd ak ñoom ñu nekk sa xarit. Barke Seydina mu xanaa président ba dëkk fa Suisse sa dëkk, dañuy xëy tey tàgge ko ne dee na, xamuñu sax ci lum nekk. Parce que ñoom dëkk la boo xamante ne ñoom ay bière lañu bëgg, bière yu sedd. Xam nga tey Sénégal da ngay gis ni président bi deful lu dul yoon, xale yi génn ci mbedd mi di marche. Da ngeen a mës a gis Camerounais bu génn di marche naan damaa bëgg loi bi sama dëkk? Ñoom bu ñu xëyee beeru seddu guy toog seen makki di naan seeni bière. Président bi buñ ko gisee baax na, buñ ko gisul baax na, seen yoon nekku ci, xeexaluñu kenn. Pour ñoom seen dëkk bi ça va, mu ngi avancé. Ñoo gën a feñak ci lu Yàlla bind. Waaw, noonu lañ mel. Ñoo nekk jeunes yi nga xamante ne ñoom parewuñu pour joxe seen bakkan pour seen dëkk avancé. Kenn moo ko fa doon def, muy Samuel Eto'o. Eto'o moom moo ko doon jéem a def, mais après ndeysaan dañ koy faxastal, xam naa mu récup mu daa di arrière. Waa Eto'o daal moo doon jéem di kii, mais mayuñu ko dara. Ba pare dañoo yaakaar ni seen yow man dooma bàyyi. Da ngeen mës a gis Camerounais buy kii nii di lekk ay ñun ñi suñu lekk yi dañuy jàpp dañu dénigrer. Nee na ñun amuñu ay plat yu bari, nee na ñun ceeb rek lañu am, nee na ñun amuñu ay plat yu bari, nee na ñoom nag dañu bari ay plat. Ma ne leen ngeen jéem a defar seen dëkk boobu te ngeen jéem a wuti président bu xam li xew ci réew mi, moom moo gën ngeen di dénigrer nit ñi. Ñoom am nañ ay richesse, seen suuf si am na, yaa ngi dégg, am nañ ay bant, yaa ngi dégg, ñoom am nañ ay ressources naturelles yu baax, mais amuñu président bu baax. Am nañ lépp loo xamante ne am nañ ay bois, seen dëkk bi dafa am bois, am nañ yeneen ak yeneen ak yeneen, mais mënuñu ko parce que amuñu président bu baax. Cameroun ngay jékki saay bett secrétaire ak nit ca bureau ba ñuy mbindaa, genre yooyu fa am. Ñoom affaire sexe rek. Dëgg la, daa am bois kii, c'est vrai. Ñoom ay affaire kii rek foofu doo toog ñaari fan te déggoo ñu ne la am nañ procureur bu ñu bett ak secrétaire am, am na ministre. Waa ba pare ñoom buñ jógee ñun dañuy xas naan ñun ay sauvage lañ, te pourtant ñoom ñoo gën a nekk sauvage ñëpp. Waaw, pour ñoom dañoo civilisé, genre truc yooyu. Non. Kii naan Rox bu fi indi guerre civile, lan moo tax ban guerre civile laa fi indi? Non, Tanzanie ñoom président bu jigéen lañu am. Côté Tanzanie foofu fe beneen level la foofu, kii la ay côté Tanzanie, ay Éthiopie yeeg yooyu, ay Ouganda, foofu Afrique de l'Est la. Ñooñu ak ay Kenya ñoom ñoo bokk ay culture. Ñooñu ba tey xanaa xamoo Afrique dafa yaatu, konti kii bu nekk ak seeni culture yoo xamante ne ñoom ñoo niroo. Waa léegi yow tey dama leen di laaj rek, Congo bokk na ci dëkk bu ëpp ay ressources naturelles, waaye congolais bu ñëwee Europe lan mooy liggéeyam? Nee ma rek congolais lii la ñuy liggéey Europe wala lii. Congo bu ñëwee blazer Versace bu cher, ñoom nit ñi ñu ngi réaliser, ñoom ñu ngi nekk en mode sapologie.
Congo ci ay Fendi la ñuy dox ak ay Louis Vuitton, ay Versace ak ay Love Moschino. Pour ñoom, tant que solu ñu tubaarikàlla ba ne jodd bàyyi ci étiquette yi naan ça c'est du Versace. Nit ñi dañoo nekkati laa wax ci monde boobu. Nit ñi nekkatuñ ci monde boobu. Affaire sapologie, sol valeur u 20 000 euros naan ça c'est pas du lol, ça c'est des vrais Versace, ça c'est crocodile, ça c'est à part affaire gigolo. Dama leen di expliquer, gis nga ñun suñu góor ñi nu ñu mënti mel tane ay góoru congolais ak ay góoru camerounais. Góoru camerounais boo gis mu toog yor jabaram stable, xamal ni kii dafa ñëw étudiant la ñëwee, jàng, nekk docteur wala mu nekk dara, xamanteeg jabaram ci université bi, ñu toog cadré wu jënd seen kër France. Mais bu dul couple boobu ngay gis, couple peut-être camerounais wala dara boo xam ne dañoo réglé, ñoo xam dañoo ñëwoon en mode étudiant. Mais yeneen vendeuse de piment yi ngay gis nii, ñii dañoo jaar ci gaar gi ñëw, ñenn ñi dañoo ñëw pour cagatu, genre truc yooyu ñu affaire bordellerie moom la ñuy def Europe. Mais tey ñun comme suñu góor ñi ni ñu amee jom takk jabar teg ko xëy jox ko dépense, ñoom seen jigéen ñi ñoom ñoo leen di yor. Góoru congolais ak góoru camerounais moo mën a am jabaram wala gelam di ko partager ak yeneen góor na xaalis. Ñoom dañuy nekk ak yow ni dëkk ak yow ci kër gi, ngay def sa ngay jaay sa kaani ci biir kër gi, nga def say annonce. Boo bëggee moom sax moom moo lay yoral kii bi, defal la ay annonce, client yi di ñëw di la woo, mu tëju ci benn néeg toog fa ak xale yi, ngay dugal say client di génn di encaisser, bu ngeen paree ngeen bokk lekk. Loolu ban góoru sénégalais moom moo koy nangu? Loolu ban góoru sénégalais moom moo koy nangu? Ñoom seen góor ñi ñoom dañ koy nangu parce que ay gigolo lañ. Dañuy nekk jigéen ni jël say photo dugal ko ci benn site, defal la annonce, dugal la ay numéro. Waaw, xeesal bi moom fépp la. Ba pare nag noonu lañ mënee fen, ak ñoo mën a fen. Dañ lay fen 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 ba mu ngi noonu. Bu fekkee beneen dëkk nga, mën nañ laa fen ne amuñu jabar, amuñu doom, amuñu dara. C'est vrai, elles font des lives directs pour montrer leur bien quand ils vont au pays. Non, non, eh Fleur de Lille mii nii ngeen di gis, Flore bi mu amee immeuble ëpp na 10 ans, ngandum maamu immeuble def ci Fleur de Lille bu mag ci kaw. Man xanaa xamoo loolu, man ci ñoom man laa ko njëkk a gisee, tabax immeuble ba pare nga def sa tur ci kaw. Même amaan na keneen ku ñuy wax Prési Amot ba pare te jabar ji nekkoon fecckat Jarga Amot, Prési Amot, kooku cité la am, cité la am def ci kooku ay résidence la am, daal ciy def résidence Amot, ay résidence. Noonu la ñuy def de. Boo leen gisee fii mën nañoo dëkk te xoola Prési Amot boobu ak Jarga, boo leen xoolee ñu ngi dëkk ci kii dañ ko doon laay fal, ñeneen ñi ko doon laay fal naan ko président noyau, naan ko mën nga nekk président boo xam ne ci yaa ngi dëkk ci këru social yi, naan ko président bu dëkk ci këru social yi, naan ko président bu dëkk ci asalem yi. Yaa ngi dégg? Mais boo demee Cameroun, résidence la ci HLM la dëkk. Waa fa la dëkk. Jabar jee lekkoon natt bi.
Xam ngeen ne kon yéen ay toppkatu kaa ngeen. Kooku dafa gañe mariage yu téye fii number one. Kookoo def mariage boo xamante ne yéeg nii ci oto mel ni Macron mooy ñëw ba pare. Man ñeeg yi dama leen a bëgg, dañuy ñëw ci dëkku jàmbur imposé. Amot moo def mariage boo xam ne mariage bi keroog Paris foo tourner embouteillage la. Yéeg ci kaw auto présidentielle yooyu, ñu naan ko prési prési, mu rëkk fa mariage boo xam ne ba dem téye fi ba gañe affaire yi. Mariage boo xam ne bañ ko laajee loo ci frais, mu ne 150 000 euros moom la frais ci mariage bi. Non, man dañoo am fit, billaahi. Def ay hôtesse am jour boobu Paris foo sànni mbatt mu toj, am ay garde corps am ñu accompagner ko, naan ko président ngay dem ca mairie ba escorté ko. Non, loolu kenn mësu koo gis, ay scooter escorté ko. Pape Cissé ñu escorté ko. Non, loolu kenn mësu koo gis, billaahi. Quatre mariages pour une lune de miel, waa moom moo ko gañe woon. Ñeg yow dañoo am fit de, dañoo am fit, am capable goo xam ne léegi nag instant bi comme tubaab bi léegi France dañ leen a nandu. Léegi ñoom ñu ci bëri léegi boo leen laajee dañ naan ay sénégalais lañ. Léegi ñoom nee nañ ay sénégalais lañ. Léegi comme seen caga ji nii, bu leen tubaab bi laajee ban nationalité, parce que français yi dem nañ ba boo leen nee kaa, boo leen waxee ban nationalité, boo leen nee kaa rek, balaa ngaa eggale runee gi rek nàmm nañ seeni daal dem. Parce que dañoo jàpp tubaab bi di leen détourner, di jël seen alal yi, di leen jox ay poison ñuy dee, di leen def ñaawteef goo xam ne léegi nag dañ leen a mànkoo nag ragal leen. Photo bi lu xew? Xanaa am envie def ko rek. Léegi yow sa problème lan la? Danga foog ne dañuy kaa, danga foog ne fii képp kuñ fi taf rek danga koy kaa. Ceer sama chéri la, bisu sama wujj la. Les moyens sont bons pour réussir, mu ngi noonu. Mais benn jikko rek lañ gënee sénégalais yi. Ñoom lijjantiwuñu yëfu kenn, ñoom lijjantiwuñu yëfu kenn, ñàkk ci boppam la ne. Comme ñun ni ñuy attardé woo nii comme ça, gis kenn kuy dem ñuy wax ci moom naan waa kii lu muy liggéey, kii moom ay affaire am. Ñoom seen yoon nekkul ci kenn. Ñoom tëddal ci tali bi, géré wuñu loolu, defal li ngay dem. Mais sénégalais yi nag moom dañ lay lijjanti, ñoom amuñu esprit de dépassement, ñoom dañ lay lijjanti. Côté boobu la rek. Non, ñoom ils sont pas curieux, ñoom dañ naan la lijjantil sa bopp, ñoom seen yoon nekku si. Mais fii sénégalais lijjanti moom moo ko tardeel. Waaw, dañuy gis nit ku nekk si yoonam ñu di moom lañ doon woowee mama docta, mama naa doctorat. Moom moo doon wax naan dafa am doctorat di làkk ay français. Ñoom ñëpp xam naa leen ak ay ñoom Michel Essomba ak mama ministre. Yow yaa ngi lijjanti ci sa bopp kan man mi, yow yaa ngi lijjanti ci sa bopp. Man lijjantiwuma problème mu jàmbur yi di man, ñoom ñooy ñëw man di ma wax seen problème. Man lijjantiwuma leen de. Man ku xam rok su xam nga ne lijjantiwul problème mu jàmbur. Te man yi ngeen garaawal, man garaawalu ma ko. Yéen yéenay topp nit ñi naan kii day cagatu, kii day lii. Man sama yoon nekku si. Pour man cagatu liggéey la, ku moom sa lëf bu la neexee nga tëdd ci mbedd mi, géré wu ma lool. Kii naan sàngara, kooku loolu moom la concerné. Jëluma sama téléphone woo leen di leen laaj seen problème. Yéen yéenay ñoo di ma wax seen problème. Kon man lu ngeen ma wax tooñ ma. Ah, dëgg la, man damaa am yow esprit de dépassement. Man yéen li ngeen aayal, man aayalu ma ko. Waaw, rox sida bi de maa ngi koy faj, ñaanal ma Yàlla rek mu wér ak jàmm. Ah, man looloo ma jaaxal. Balaa maa bëgg dee dañ naan Rox day lijjanti problème, te kenn du ñëw fii yéeg taxaw ne Rox woo na ma. Man comme kaakat yi ni ñuy def nii di woo nit ñi, déggal kenn benn kaam woo la. Xam nga fii ñi kaa ñu bari dañuy dégg dara ci niw rek woo ko. Ah, dégg naa sa lii de, laaj leen. Man yëkkatiwuma sama téléphone woo kenn parce que seen problème intéressé wu ma. Ñoom ñooy ñëw nag Rox lii ak lii ak lii, te man boo ma waxul taala live wax si duma ci wax. Problème mu maam Bousso baa ngi nii, 5 mois ñëw na ci man waxtaan ak man. Masamba yëgul, ma dem ba yëgul. Te Adamo mii ngeen di topp naan ko day fen, Adamo deful dara di. Yéen kay bu ngeen di wax, wax leen maam Bousso mi jël téléphone am woo Adamo. Xaw ma lu tax sénégalais nag du ngeen àtte dëgg. Moom mi ñëw ba si Adamo expliquer ko problème am. Kee taal laay fam di ko nettaliwaat, ngeen commencé di ñëw naan lii ak lii ak lii, du ngeen ko wax ba pare. Maa ngi gis ci commentaire am ku naan waaw, man ñiy wax Rox seen problème mu ngi noonu. Waaw, Rox waxul kenn problème am, Rox problème am mu ngi ci toog. Kon nag Rox tam jëlul téléphone am woo kenn pour lijjanti. Waaw. Ah, man mu ngi noonu di man ñoom day mel ni dañuy fàtte ne man damaa clair ak ñoom. Man damaa clair di man dinaa nekk sama fii ma nekk nii, stress bu bari bi, yor sama doom yii, liggéeyi, wàcc ñëw remplir ay lettres, gën leen a ëpp problème, wàcc war a noppaliku, di jël sama téléphone naan maa ngi woon nit ñi di bëgg a lijjanti seen problème. Te man wax dëgg Yàlla, problème mu Sénégal boo bëggee dégg-dëgg, man duma intéressé à 100 %, parce que ñun dañoo am culture boo xam ne moom lañ ñu yare. Est-ce que yaa ngi dégg? Culture boo xam ne ñoom moom la ñuy dund, te man nekkuma foofu. Man nekkuma foofu. Sénégalais laa, sénégalaise, falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Am na éducation buñ def ci man, waaye am na yoo xam ne dama koo dindi ci sama bopp ba mu set wicc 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 wicc, parce que xam naa ne lii nekkul lu loo xam ne mën na ànd ak àdduna bi. Am na lu ma ci téye ba tey pour man, waaye am na loo xam ne dagg naa ko wàcc, parce que nekkul loo xam ne lu ñu war a doxee la ci àdduna. Maa xam nag li ma dindi ci li nga xam ne moom laa jële Sénégal, dindi sànni, jël ci li ma intéressé téye. Est-ce que comprendre nga? Ñoom li ñuy wax problème yu ci bëri, man nekkul problème ci man. Man nekkul problème ci man, parce que nag dañuy waxante dëgg fii ku nekk, parce que fii ku nekk kaay nii ñëwal, kaay chéri, di nga nam live bi acca ca xaj fii sama live la bloqué rek, réglé rek, wala nga dem sa yoon ci biti. Sourire bu rok si nuyu naa la, parce que yow tey yow yaa xam sa màttu lal. Nit ku tëdd xam nga li baax ci yow, xam nga li bon ci yow. Mag muy jaaxaan di saw, ku nekk rek ci situation yi nga nekk, su baaxee xam nga, su baaxul yow la. Man nag damay fonctionner noo xam ne man duma dund loo xamante ne loolu noonu du man, maanaam di dund pour semblant, di wane ne tout va bien te ça ne va pas. Man si c'est ça ne va pas, ça ne va pas. Muy ci jëkkër ak di xaritoo ak lum ci mënti nekk, su ma xamee ni ci lii ma nekk nii, ah, mënatuma cee nekk, ah, damay dem nekk si leneen li nga xamante ne sama xol loolu la ma jox, ma def ko. Waa ay xaaral ma muñ ak xaaral ma bës sama xol ak non, non, man nekkuma ci yooyu. Parce que fii ci loo mënti nekk ci àdduna, même fi ngay liggéeyee sax, boo fa nekkul à l'aise, mu leer na ne yaa ngi fay sonn, firiwoo fa, ah, bàyyi nga dem nga xooli feneen fi nga nekkee, fi nga amee sa jàmm, fi nga firee, fi nga nekkee à l'aise. Man noonu rek laa kii. Mais nag da ngay gis koo xam ne dalay leer na moom ci li mu nekk gënalu ko, mais mu ngi jouer di def semblant. Te sénégalais yi ñu ci bëri dañoo yor deux visages. En général liñ lay wan ak li am dans la vraie vie doonul benn, te loolu baaxul, loolu baaxul. Tey da ngay gis koo xam ne day ñëw ne la man sama sëy neexul, sama jëkkër lii, sama jëkkër laa. Nga tourné gis ko muy reetaan ak moom, di kafandoog moom, naan ko sama nit nga, nitu àjjana nga. Xam nga loolu kon affaire fag la. Dalay leer nit ñi li ñuy dund affaire fag la. Te léegi boo nee kooku ah, yow li ngay dund nii mënoo koo dund, est-ce que kon di ngeen doo jéem a séparé wu nga dund li nga xam ne sa xol, ñu ne ah, moom de nekkul ku baax, sëyul te bëggul moroomam sëy, da koo iñaane, dafa soxor. Yow tey sa benn xarit bu ñëwoon ci yow ne la ah, man de li may dund ci sama sëy metti na, ah, man de li may dund nii nangam, mais kooku danga naan ko ah, waxtaanal ak sa xol, xoolal li la sa xol jox, bu dee da nga bëgg a gis dem ci ngay gën a nekk à l'aise, demal. Mais loolu kenn sañu koo conseillé kenn. Tasal sa sëy kenn du ko conseillé kenn, ndax koo ko wax coow lekk coow. Lu raas lu raas, nuyu naa la sama waa ji. Loolu koo ko wax lekk coow.
Te pourtant li nga koy wax noonu loolay dëgg de. Yow yaa ngi muñ loo koo xam ne fa muy toog di muñ amu fa jàmm, amu fa salaam. Man nit nan la mën a defee loo xamante ne neexu ko di muy daw ci condition yoo xam ne loolu du moom, wala muy dund loo xamante ne du moom. Comme tey jii nga nekk boroom ñaari tur yi, nga baal ma, yaa ngi forcé di takk jabar te yow ki ngay takk sentiro ko parce que loolu noonu du yow, mais yaa ngi koy def ndax nit ñi ak wax ji ak loolu ci hypocrite la bokk. Déjà tooñ nga ki ngay sëyal, yow it tooñ nga sa bopp. Moo waral tey da ngay gis bu dee ci tubaab yi da ngay jékki saa ñu ne la kii de dafa def coming out. Mais bu ñu defee coming out rek da ngay gis, nga gis ne ñii ñu ngi doog a dund seen best dund. Nit ki lu nekkul ci yow doo ko forcer ci yow. Nit sa des fois nit boo ko buggul bàyyi ko, mais nit noo mën a nekk ak moom bëggoo ko ba pare di semblant. Man xaw ma yan temps laa doon baraan, xëy na temps yi ma ñàkkee woon ah, mais nekkul jamono yi. Man jamono yii ma nekk nii, ku ma bëggul du ma nekk ak yow, ku ma bëggul du ma toog ak yow, ku ma bëggul du ma wax ak yow. Parce que man mënuma concevoir nit man nan la mën a tëddee ak nit koo xam ne yow bëggoo ko. Yow bëggoo nit ki ba pare nga ne yow da ngay tëdd ak moom. Bëggoo nit ki ba pare nga ne yow yaa ngi semblant ak moom. Bëggoo nit ki ba pare nga ne yow yaa ngi def di genre. Te loolu moom moo bari Sénégal. Loolu la. Yow yaa ngi tëdd ak nit te yow sa xol neexul, accepté woo ko, sa xol accepté wu ko. Mais léegi sa xol bu la ko accepté wu, li ngay def nii kan moo la ko forcé? Yaa ngi nekk ak nit te bëggoo ko. Léegi yow li ngay def ak moom kan moo la ko forcé? Mais kenn moomu la. Nit ki boo ko bëggul libéré ko, nga bàyyi ko mu dem, nga dund sa best libre. Non, à cause de l'argent. Waaw, mu ngi noonu. Loolu moom peut-être ñun dañ cee toll rek ci tolluwaay boobu. Parce que nit boo ko bëggul, imaginer mu ne la fóon ma. Man xaw ma ndax loolu mës ngeen koo vécu wala mësoo leen koo vécu, wala nit ku la bëggul nii rek mu jege la nii rek wala mu teg la loxo. Oh wuy sama ndey, man moom damaa yor ay rab. Man bu ma la bëggul, boo ma laalee damay mel ni sama dama naan la yow bàyyi ma yow lii lan la nii. Man mënuma supporter, moo la bëggul duma la mën a, man mënuma la supporter. Sa loxo doo ko teg sama yaram, déedéet. Samay wax ak yow du neex. Man sama rab mënta supporter loolu. Wala nga ma teg, boo ma tegee loxo day mel ni daj daay la. Mënuma ko, mënuma tricher comme xale yi jigéen ni ñuy defee semblant nii duñu la bëgg ba yow ku góor ki yow mënoo koo xam. Man mënuma loolu. Xam naa ne loolu moom école la, je la laaj pour nga gën a mën a xam. Ak photocopie. Man yooyu day mel ni sama rab yi day taxaw. Nit ki boo ko bëggul lu mu def du la neex. Bu reetaanee sax danga naan ko waaye yow looy reetaan nii, lii lan la nii, parce que bëggoo ko, lu mu def du la neex, da ngay énervé. Même bu indee jàmm yow jour boobu yow ci ngay gën a mer. Ah Rox booba daa fekk booba nekkoo ci problème billaay, mais da ngay muñ. Muñ waa léegi yow tey ñi ngay dégg ñu naan dañuy muñ, lu ci bari seen intérêt tax. C'est que muñ bi dañ koo genre, dañ koo def camoufler ak intérêt. Parce que muñ bi ñaari chose lay doon. Su ma jógee fii aw ma fu ma jëm, lim ma mënal aw ma ku ma ko mënal. Ñaari raison yooyu rek moom mooy tax ngay muñ. Mais soo mënaloon sa bopp doo fa toog sax ba naan yaa ngi muñ. Nañ waxante dëgg rek, ku dee ñu ber la. Yéen muñ bi da ngeen koy wax ci nu mu leen arrangé. Maa ngi muñ parce que su ma génnee fi aw ma fu ma jëm. Maa ngi muñ parce que lim ma mënal gisuma ku ma ko mënal. Ah non, dëgg la, mais nit ki doo mënal sa bopp ba pare ngay souffrir yenn souffrir yi ci yenn yi. Da ngay dem.
Mais nag yéen comme seen dafa am côté boo xam ne da ngeen di am nu ngeen koy camoufler. Xanaa xamoo sénégalais ci lu ko arrangé rek, ci lu ko arrangé wul day jël muñ teg, bu yëfi demee ba tàng mu indi diine teg. Sénégalais balaa xam ne vrai jullit la, mu nekk ci problème wala mu nekk ci lu ko arrangé. Moo tax bu boobaa danaa noo ñun ay jullit lañ, boobu da lay jox ay argument, day indi jullit bi teg, indi Seydina Muhammad bi teg, fàttaliku waat na Yàlla am na indi teg. Mais loolu lu ci bëri genre camouflé la. Lii taxul ma toog fi, lii ak lii ak lii moo tax ma toog fi. Nit ki boo ko bëggee des fois mu énervé la, mais énervé yi ba tey du benn. Nit ki boo ko bëggee danga koy muñal. Nit ki boo ko bëggee bu la tegee sax ci ndëstan day mel ni duubul lii. Nit ki boo ko bëggee sa xol da koy accepter. Nit ki boo ko bëggee nit ñi li ñuy gis ci moom yow doo ko gis ci moom parce que danga koo bëgg. Nit ki boo ko bëggee mu jox la ak mu ñàkk laa jox yow doo ko yëg. Déggoo ma de. Mais nag parfois relation boo gis day am ay haut am ay bas, mais ba tey koo bëgg comportement bi du bokk ak ki nga bëggul. Mbañeel dafa fa garaaw de. Non non, reste avec les enfants, yooyu yëpp ay genre kii la rek. Yow tey boo amee nit ki doom, yow amoo foo jëm, dara xewul ci bijou. Xaar sax ma dindi ko, comme yéen ku taf nit ngeen ne lan moo tax waa nit warta gis benn photo mu rafet mu taf ko. Ah man de jommi naa, baal ma dama juum, bii laa doon taf di na bu xaara ba fan yi ana bi ma doon taf. Non non, ak bijou dara xewul, damaa gis photo bi mu rafet rek. Cerno sama chéri la ma taf. Yari yari Saint Esprit yari namm naa la de. Yii ni munu cee ñàkk. Létt yu yeggul bu dara karis ñime nga kaa nag. Te ngeen a bàyyi sama copine, sama copine temps yi mu ngi ci ay yëfam. Léegi ma def sama photo fenti bo Fanta Bondi. Ay waay te ngeen ma bàyyi ngir Yàlla bu leen ma déconcentré. Pape Cissé namm naa la de. Ana kati kati di gisatuma ko, moo ko gëj a gis. Kii lu mu wax, yeewu naa xaaju guddi jël paaka muy nelaw ma bëgg koo jam ndax bañ ko. Ah yow nit ki boo ko bañee nan ngay mën a tëdd ak moom? Mais yéen kenn rawu leen. Ah yéen kenn rawu leen. Nit ki soo ko bëggul ba pare xanaa nit ki bëggoo ko ba pare naan da ngay nekk ak moom jam ko, boo ko jamee rek nga dee ci kaso bi. Nit ki kay boo ko bëggul looy def ci lalam ak looy def këram, wax dëgg Yàlla gënant bi. Bonjour Rox, tu parles pas les hommes qui travaillent d'autres femmes, d'autres femmes à amener les hommes. Li loolu li nga bind comprendre moo ko de. Ñiy defar jigéen ba mu jekk ñu puus leen indi beneen jigéen. Waaw loolu xam nga ñan ñoo koy def? Góor ñi nga xam ne dañoo naïf di doxaanee xaalis, parce que am na ñoo xam ne dañoo am jigéen ñoo xam ne pour ñoom da leen a jomb, moom mooy complexe yi. Xanaa xamoo bëy bu àndut ak moroomi bëyam ànd ak cere rek wala daxin. Nit da ngay xam sa bopp. Tey da ngay gis xale bu góor boo xam ne day dóor di dàq di taqale, bi ko Yàlla defee mu am day jël benn bëtam teg ko ci benn Adja Diallo wala mu jël benn bëtam teg ko ci benn influenceuse ndax complexe, parce que kooku wóoluwul boppam, foog na ne xaalis bi mu yor mën na koo permettre, comprendre nga, Yaa ngi dégg, mën na koo permettre mu am lépp lu mu bëgg ci àdduna. Waa nit ki même boo yoree sax da ngay def taxaw jàngat, nga xool ki la bëgg, ndax ki la bëgg kooko lay économiser sa alal. Jigéen bu la bëggul da yàq sa alal. Waaw, jigéen boo gis muy sadik di la teg yoo xam ne am kooku mu ngi profité ci sa alal. Man looloo tax ma bëgg njàmmoon ñàmbur yi ak ñi nga xam ne des fois ci village la ñuy jóge. Gis nga ñooñu dañuy nekk milliardaire, mais dañuy discret, dañuy dem ci seen famille ñu takkal leen jabar joo xam ne Zeyna Cuun maa ngi lay nuyu, takkal leen jabar ju doylu, jabar joo xam ne bëggul àdduna, jabar joo xam ne boo ko fekkee ci kër gi mu muuru nga foog ne mindaan la, parce que dañoo comprendre, xam nañ li xew. Léegi nag nit ki boo duggee fi nga warta dugg, kon lu la ci fekk rek mu ngi noonu. Tey nga fekk benn rox boo xam ne mu ngi toog ci TikTok bi, nga ñëw ne danga koy takk parce que rox la, peut-être am na tuuti visibilité, peut-être nit ñi xam nañ ko, te yow jéemoo xam kuy rox, jéemoo xam jikkoom, li muy def ci internet bi, ci loolu yow ci nga ko faawee ba bëgg koo takk. Ñu ci bëri looloo leen di dal. Jabar balaa nga koy takk danga koy càmbar ba daj ko. Man ak sama morooma ci yam, jigéen dafa lëndëm ni góor lëndëmee. Mais tey alir boo ñëwee alir boobu nga fay fekk. Tey boo fekkee jigéen mu toog, yaa ngi dégg, mu leer la ne kii boo ko doxaanee du la kii, nga jékki saay rek ne ko man de jëndal naa la benn oto, wala yëkkati jël benn somme, mu ñaan la njëgu 100 000 francs, nga jox ko 1 million. Kooku déjà yow yaa ngi koy jënd ci xaalis. Ah, mu ngi noonu. Xaalis nag moom lu mu fonde après fi muy mujjee ñun ñëpp xam nañ ko, loolu kese la. Non, Sadio li mu def nii moo ko arrangé. Sadio suñu borom da koo may, mais du nandite. Sadio du nandite. Sadio bokkut ak boy town yi. Sadio innocent la ci comportement am ak regardam ak jëfinam. Kon moom ki mu takk nii rek la war a takk. Waaw, mënta jàll feneen. Mais Yàlla may na ko ay mbokk yoo xam ne kala kan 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 canaliser nañ ko, wax nañ ko ni muy def ak nii ak nii ak nii, ak éducation bi nga xam ne moom lañ def ci moom. Waaw, yaram ak éducation, culture am, fonk culture am, fonk ay kiyam, loolu la demaale. Parce que Sadio, boo xoolee ay jëfinam ak réaction am, wax dëgg Yàlla, gaw la. Sadio il est gaw, dëgg neexul. Comme réew mi ku am xaalis dañ lay waxal sa yu baax baax, mais des fois li ma gis laa wax, seede Yàlla, dëgg la, du nandite, mais dafa am éducation. Moo tax nag loo ci gis pro yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon naan ay nandite lañ, tey xool leen benn club la ñu tourné, yaa ngi dégg, signé benn club, kenn déggaatu leen. Seede Yàlla, sooli naa soo ah dama allergie. Waaw, mu ngi noonu, son gawu la sauvé. Waaye zori fi ñëwoon di def ay godaas commencé changer waxin. Waaw, moo nekk zoru Dakar yi, pour ñoom sont trop arrivés, pour ñoom sont trop ay benn club la ñu am, après kenn du leen déggaat. Moo tax nag léegi nag waa village ñoom dañoo yeewu. Waaw, ñoom dañuy yeewu, ñoom dañuy recadrer seen doom yi, naan la defal nii ak nii. Waaye Dakar da ngay gis ku ñëw rek signé benn club rek, Iran commencé yaaba te yaa ngi dégg ñu di ko téyel ay crampon, mu xaw a def ay dërëj, def ay caraxu naayik ba pare seen yeeli noonu lay légatee, ay légat yu dijj ci am. Après nag si benn club boobu fa la ñuy yem. Roxy, sois gentil avec les Casamance. Sadio waa te du man loolu laa wax, nee naa la Sadio éducation moom moo ko sauvé, moom moo ko sauvé, maanaam éducation biñ ko def moom moo ko, waa moom moo ko sauvé, parce que nit ku am kilifa la. Moo tax tey mu takk jabar ji nga xam ne pointure la, jabar ju effacé wu, jabar ju xam ne nekkul ci TikTok bi naan aawa yaay ak ñaareel tanta, xale bu ci dugg ci suñu garde.
Waaw, Sadio ki mu takk xale kese la, takkul taxawaalukat yi nga xam ne fekke nañ temps Mati Mbóoj, fekke temps Adja Diallo, toj Dakar, toj Thiès, toj Casablanca ba seeni karbet tubaarikàlla des buntu restaurant Fatou Kim. Sadio ci xale kese la yam, wax dëgg Yàlla, ki mu takk kenn xamu ko, nekkul ci TikTok bi. Naan neel sa yaay merci, liggéeyu ndey day feeñ ci milieu. Il est trop discret. Moom moo jël faamu jappot bi. Góor daa bëgg lu raar. Waaw, góor daa bëgg lu raar, fa bëgg lu raar. Mais ngaaka yi rek ñoom ñooy ñëw ci TikTok bi di marié waa TikTok bi. Fii koo fi gis rek ñu ne la marié na ku ne ci TikTok bi, xamal ne ngaaka la. Waaw, booy takk da ngay takk xale bu discret, xale boo xam ne kenn xamu ko, xale bu nangoo jàng, xale bu am kii di muur ay cëram, xale bu baax, xale kese. Bu boobaa la nga bëgg a def ci moom di nga ko def ci moom. Waaw, waaye fekk meeru tas yi ci TikTok bi, ñoom rox ak ñooñ nga xam ne meeru tojotoo yu tasaaroo yi nga xamante ne amatuñu avenir, dox nañ ba jeexal, amatuñu benn kii, ñëw fii ci TikTok bi di xale xale, te ay meer rek a ne nekk nag ci TikTok bi, meeru retraité. Ñenn ñi def nañ jugement, ñenn ñi dañoo wàññi seeni at, ñenn ñi amuñu vie, kenn assumé wu leen. Léegi nag nouveau proxénète bi ci TikTok bi la, fi la ñuy jaayoo. Waaw, boo defee filtre naaj bi mu def la nga jongama, mu nëbb say taas, nëbb say rew, nga def sa poudre, laal sa golos. Waaw, mi ngi noonu. Billaay kenn assumé wu, dëgg la, kenn assumé wu leen, kenn assumé wu leen. Waaw, Rox rek moom moo dëggal boppam, bàyyi âge am, deful jugement. Waaye ñoom ñëpp ku ci nekk tubaarikàlla laal nga 2 4 wala laal nga 4 2 wala 4 3 wala laal 5 0. Kii nee na Rousseau, man nan laay rus? Man gàcce gi sëlam ñee sangu mama chérie, lu may dox di rus? C'est quoi le rus? Ah, yow de, yow yaa nekk ci moment boobu. Man ci li ma nekk nii, man bu fi yemoon sax neex na, man jaayu ma di. Bu ma waree def gant ak robe bu weex bi def naa ko, Yàlla may na ma samay doom. Vraiment, je n'ai rien à foutre. Ku ma takk, ku ma ñàkk a takk, je m'en bats les couilles. Cherché wu ma, wutuma. Lan laay rus? Xanaa kuy jaayu wala ku amagut. Man fi mu toll sama àdduna oma dara lu may perdre di perdre kay buy am, yéen ñi amagul yéenay perdre, wala yéen ñi nekk ci jaayu di wax seeni baax baax, seeni qualité pour xale bu góor bi am confiance yónnee. Jeey naa jeejee. Ah, man dama jaxasoo te bëgg. C'est ça le problème. Kii nee na très frais. Ah yaa ganz einfach, damaa mënal sama bopp chéri, sama kër gi góor fayu ko, samay facture maa koy fay, kenn géré wu ma, nekkuma ci ay loi kenn. Fu ma neex yendu, fu ma neex fanaan, lu ma neex def. Ah, mu ngi noonu, mënal sa bopp de. Li may bon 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 bon, fajar laa yeew, takk samay daal dem wuti lu ma am. Xale yi nag joma leen manqué. Waaw, jom nag boo ko amul, nit ñi mënuñu la respecté. Man xam nga bu ma neexee mën naa réew, wax lu ma saf, def lu ma neex, parce que maa ngi fay taxe, di fay sama retraite, di fay sama kër, di fay samay facture, di gérer sama bopp, di jox sama bopp dépense. Yaa ngi dégg? Kon man bu ma neexee mën naa tëdd ci mbedd mi wax lu ma saf te kenn du ko dindi teg fa dara. Waaye nag nga nekk xale, xëyoo gontoo, luyee benn kër goo xam ne dangay xaar ba weer bi dee, ku ne nga woo ko yaakaar pour mu fay. Ngay dund dund boo xam ne àttanoo ko, dund boo xam ne metti na, dund boo xam ne li nekk sa poos loolu, maanaam yow ni ngay dundee déjà loolu noonu nekkul sa poos. Loolu dafa metti, dund m'as-tu vu. Waa di def loo xam ne mënoo ko, yanu loo xam ne àttanoo ko, dund boobu dafa metti. Bu weer deewee sa fit di tër-tëri, ku ne nga woo ko. Des fois nit chantage la pour jox la, des fois nit ne la kaay ma ñëw, nga ñëw fii mu invité la, def la li lay def pour mën la may pour nga fay sa location.
Le dehors est très risqué. Mbedd mi dafa garaaw. Le dehors est très risqué. Gute sagt, du bist so eine gute Frau. Vielen Dank. Dankeschön. Waaw, mu ngi noonu. Man bu ma gisee ñuy toog di wut personnalité ci TikTok bi, man nit ku nekk boo wéetee xam nga yow ban genre nit nga. Yaa ngi dégg? Kon ñëw ci TikTok bi di wane ne nii laa mel jaru ko. Ñu ne la caga nga, ngay wër di génne tuuma. Waaye man sama coow li daa teel a fay di. Sama coow li yow dafa teel a fay, coowu hôtel bi da ngeen koo teel a fay. Man de xawma lu tax samay coow du def bad buzz. Coow li da ngeen koo teel a fay. Man de damay bëgg samay coow muy riir, waaye sama coow ñaari fan lay def rek fay. Jëy naa damaa jaxasoo la moo tax coow li di samay coow. Est-ce que coow yi di dama bëgg coow li di bëm bañ may invité ci plateau yi may justifié wu bañ ma ciy laaj lan moo tax du ngeen ko. Kon maa la ma naqari torop. Boroom coow li tam benn yoon rek la ci wax, waxaatul moom it ba tey. Xanaa xamoo leen ku góor ki dafa war a rëkkaat live, mais moom benn yoon bi mu ci live noonu loolu doyul. Ba pare coow li teel a fay. Aka ci coowu hôtel bi waaw, man kay moom laay kii nii, moom laa bëgg a sulliwaat nii. Coow li dafa teel a fay ba boroom coow li ñu koy invité ci plateau yi muy décortiquer. Man genre coow yooyu laa bëgg, comme ni ñu doon def Alex Thiam di ko invité. Am fodi das ist normal. Mu bëgg am comme coowu Alex yi ñu lay invité ci plateau yi yooyu. Tooñ mu ne ma ne kaay bëgg naa la trop maa fi, waaye yow des fois nga tooñ nag, yow des fois da ngay kii de, mais loolu su ma rayul ne ma yow des fois da ngay tooñ de. Ne ko dëgg la moom naan ma des fois da ngay toog naan toile bi daa calme di tooñ, bëgg naa la nag waaye du tee ma wax la dëgg, yow des fois da ngay tooñ. Ma ne ko dëgg la de, ma ne ko dëgg la. Man dama bëgg loolu, dama bëgg ñuy wax ci man. Ah, cooli élément sëñ Babacar xam naa ndeysaan. Coow Ibou bi nee na kan moo ne kan moo sotti këram poobar. Am na ku lay toppandoo émission ak star yi, kan la? Kan moo may toppandoo ci émission ak star yi? Sama Ibu bi, Ibu lu ma wax? Bàkk Yàlla TikTok bi ndeysaan am na koo xam ne lan lañ ko tuumaaloon sax, ne ko xawma lan sa jëkkër dalaa fase, xawma genre truc ciit, mais keroog kooku jéppi naa ko bëgg koo rey de. Mais ndeysaan dafa am nit ñoo xam ne Yàlla noonu la leen bindee. Borom émission bi ay laaj yu dof lay laaj. Kan la? Kuy kooku la? Kan la? Kan mooy def émission bi? Non non, man awma problème yooyu chéri. Émission ak artistes yi, ban artiste lañuy invité? Ku sotti këram poobar. Un télécom nee na dafa tukki, nee na ñu sotti këram poobar. Émission ah loolu day dara, man awma problème yooyu, ku mën na def. Suba de culaa bëgg a invité, Wala étudiants yi nekk université buñ mënoon ñëw tamit. Étudiants yi communication la mën noo dafa neex. Ah, étudiants yi nañ ñëw, bu la neexee nañ ñëw tey wala suba ñu waxtaanee ko. Yi soko de ndax dëgg Yàlla suy bu stratégie ne dafa tukki ñu sotti këram poobar. Ba pare mbaa xam ngeen ne coow li démb Asu Jaabi naan ma, Asu Jaabi nee na ma waa Roxy yow mii yow yaa tax coowal son yi bu bi kiiwul waxut. Ma ne ko son ci boppam moo am gàllaa, coowam du jëm kaw, coowam coow lu mu fi am du am 3 fan. Ma ne ko son dafa saf sàpp ak kii, te fi mu toll nii bu ñëwee dina dem jëli ji Maam Jaara, dina ko dem jëli teg ko naan ko yaa ma jik yaayu Fatima, yëkkati téléphone may ko, wala mu ne ko jëlee kayitu kër gi may naa la, bàyyi leen ko ba mu ñëw rek. Xam nga ñëw na, dégg naa ñëw na, ñu ngi koy jëlee fenee di ko tertu. Jëli na ko. Ah, da koo jëli, jëli na ko. Kii lu mu wax Rox parle nous de nos scandale. Non non nag communique anamu da koo jëli. Ah non non, dina ko jëli, bàyyi ko ba mu noppalu ba pare. Billaay dina ko jëli, may leen ko ba mu noppalu ba pare. Nekkul bad buzz de, billaay du bad buzz. Loolu ree naa ko mystique. Ah kan man mii désabonné naa ci Jaara. Kan moo désabonné wu yow? Nga ni ah dafa mystique de, gisoo ko nim ne weewu ba pare taay bu ndaw la. Rox sa xel mi war naa am place assemblée. Kan man mii? Xanaa ngi dégg ñooñu buñ leen di maye bàmmeel la ñuy laaj. Waa Touba des fois nga gis fa jeeg boo xam ne dañ naan la sëy na fi 30 ans, bu lay buñ la waxee souffrance yam fa vécu yëpp danga naan sax am na fa sax ay doom yoo xam ne seeni bakkan tëdd na fa. Waa ci faamu waa Touba yi ngay gis ñu jël seen doom yóbbu ko daara di ko jeng di ko takk ay kii te doo mën a jëli doo mën a wax. Waaw nga jékki saa ñu ne la sa doom dee na ca daara ja nga ñëw toog te teewul ba tey da ngay toog di sëy. C'est que dëkk bu nekk dafa am ay culture am. Non non, dëkk bu nekk dafa am loo xam ne loolu dañ koy dund ñoom seen culture la. Waaw. Li ma jaaxal aada oh. Cheikh kaay di nga nam live bi aca ca xaj génnal ci biti. Nee na du doyal ci lal bi, loolu de feebar la. Lal bi kii nee na du ci doyal. Jigéen de moom da ngay kii, xanaa xamoo chaque jour ma wax leen ko, sa jëkkër sax bo bul nangu ngay def ak moom sexe tout le temps. Jigéen da ngay réserver sa bopp noppaliku des fois, waaye nekk góor mu yàq la jaxet loolu baaxul. Yëfi du añ du reer di ndékki di des fois nga noppaliku tuuti sa reposer, waaye mel ni ay mala. Man Louga man moom damaa kontaan ci ñoom. Mbaa xam ngeen ne Louga dàq Dakar léegi. Louga de xeetu kër yañ fa tabax waaw baax na. Waa Louga ngi yor teg te kenn bàyyiwu leen xel. Louga de ay kër yu mel ni jàmm fa am. Rox man dama laa bëgg koo joteel duma ko mën a sax. Ah man de jote bi de wax dëgg Yàlla gën a man ñi may xas ñëpp man maa leen gën a chic, ëpp leen matériel. Waa xam nga yenn yi moom envie nit ki la rek. Waa su ma ñaawee tam maa leen dàq sañ sa, gën leen a propre ba pare gën leen a neex, gën leen a saf, gën leen a dàqale leen ay live du dëgg. Waa te man awma tête vide te ñoom ñëpp ay xelu jën la ñor.
Dama wax dëgg rek, buñ ma dàqee gën maa rafet, ma gën leen a saf, gën leen a neex. Ah, mu ngi noonu. Ba pare ñu tilim, man ma propre, dàq leen a sangu, dàq leen a xeeñ neex, ëpp leen ay make-up de classe. Ñoom rek, est-ce que da nga leen di gis ñuy live ba toog ci benn endroit boo gën a kii sax, endroit nii rek bu normal? Ci ay waañ lañuy toog ak ci endroit yu bizarre sax, bizarre bizarre. Non, loolu la rek. Xam nga Rox moom, Rox comme ça, tu n'as pas fait des grandes études. Non, CM2 laa bàyyee, CM2 laa bàyyee. Mu ngi noonu. Jànguma privé parce que sama yaay amul woon moyen pour fayal ma privé. École 10 laa jàngee ak maam Yelli Badiane. École 10 laa jàngee. Su ma xëyee jox ma 100 francs ndékki, ma def sama ñaari pull vert ak sama kolu yaay, kolu ko, dem jàngi, jënd sama mburu ton wu Simon, puuru Simon, mburu 10 dërëm, ton 5, denc sama 5. Su ma génnee, damaa bëggoon na kerem nga lax wala ma dem ci Samba Paañ jënd sama njambaan 5. Noonu laa daan def. Dox dëgg Yàlla yonent bi, dëgg la. Man ci kii laa jàngee, moo nekk ci kaye Tyson yi ak kaye Zallo yi, kaye Topic. Man Topic laa jàngee, maa fa yàpp ak kaye Moustapha Gueye doon nekk ak boxu almet bi, ki doon box noonu te nekkoon ci logo almet bi. Ci kaye yooyu laa jàngee ak Sidi Rama Ansu Abdou. Man ci kaye yooyu laa jàngee. Mu ngi noonu, yaa ko laal, kaye distingo yi. Mu ngi noonu ci kaye distingo yi laa jàngee. Mu ngi noonu, almetu kafaal ki newoon ci logo bi noonu, xam nga amoon na ay kayem. Ah, mu ngi noonu, boo xoolee foofu rek ak Sidi Erama. Dëgg la, ak Big Bleu, Père Modou, Tata Rose moom moo jekkoon, tonton Simon moom moo yoroon saak bi ni taxaw. Ak Ami Eremi. Ami Eremi de, suma juumul, est-ce que jàng naa ci? Te du Sidi Erama moom moo ëpp, moom moo njëkk Ami Eremi. Ami Eremi ak Sidi Erama, ban moo gën? Tata Rose moo jekkoon, moom moo soloon deux paañ bi, Sidi moo soloon maillot numéro 1 bi, Rama moo lettu woon faatu yi nii aj ko ci kaw. Rama la, Rama moo tubaarikàlla ak leçon boobu, tubaarikàlla, la los de Morlam te Morlam siis jël yàpp wa. Yaa ngi dégg, jàkka ja rey nag Morlam ŋàbbu yax ba siis ba mujj dee ba ñamul soos ba. Le los de Morlam, le los de Morlam. Kii ne fekke na, kii ne fekke na, kii ne fekke, kii ne fekke na, kii ne fekke. L'Afrique moo na, mu ngi noonu. Amoon na tam benn récitation bu tuddoon l'argent. Temps un peu rëbba dëbba tëpp na ma. Dëgg la, ak kaye Lat Joor yi tamit. Ami Eremi laa jàngee, ndeysaan. Dëgg la, Ami Eremi man jàng naa ci tuuti. Foog naa dañoo commencé tuuti après Sidi Rama, Ami Eremi moom moo ko remplacé. Récitation boobu noonu bi may def quatrième la woon. L'argent, l'argent, récitation mu ngi nekkoon ci livre bi, ci livre quatrième yi la nekkoon.
Waaw, mu ngi noonu. Kii nee na l'argent, sacré pièce pièce qui apporte le bonheur et le malheur. D'où vient-il l'argent? À cause de toi, xawma lan jeune, xawma tu es xawma lan sa dévergondé. Tout devient l'heure, tout devient hypocrisie, xawma lan, mais quand donc reparti xawma lan ratir. Ñu ne la kan moo bind livre bi, nga ne Saint Jean Christophe la ñambiliko. C'était les privés. Ah, ami RMI pour privé yi la woon. Yow de kon sa papa daa amoon xaalis. Man de jàngewuma privé, man ca gëb la ga laa jàngee. Ah, ami RMI pour privé yi la. Waa dëgg la, pour yéen ñi de, yéen ñi nga xam dañ leen doon fayal ak ñi sëfër doon jël si ñuy jàngi. Man moom fayaluñ ma woon, man ca école publique balaa jàngee. Les partisans laa jàngee. Mamadou et Binta. Rémi, c'était pour les privés. Sidi Erama pour public la. Waaw, kon moo tax man xaw ma Rémi, parce que man public laa nekkoon. Ah, man de public laa nekkoon, wax dëgg Yàlla. Daaw ma fay dara, école bi gratuite la. Matoon nañ ne plus de 60 personnes ci école bi, ci classe bi. Classe yooyu nga xam ne day fees bay tuuru, plus de 50 et quelques élèves. Ah, faykat du faykat dara la, boo amee moyen fayal sa doom si la beer. Pourtant fay bi waa, ah, fay bi kat mën na bañ a cher ci sa papa, waaye boo nekkee ak sa ndey muy daw dépense. Man sama yaay dépense la doon daw, kuy daw dépense, est-ce que kooku am na lu mu fayale? Fay école yi kay cher woon, ay 7500 la woon, 10 000, mais boobu nag loolu noonu xaalis la. Loolu mën na bañ a nekk sa famille ci yow noonu xaalis, ça dépend rek ci famille. Mën na yomb ci sa papa di daal di jafe ci sama yaay, ça dépend rek. Àdduna noonu la. Tey lii mën na laa yomb, mu jafe ci sa moroom. Man tey 10 euros mën na maa yomb, mais am na tey sama moroom boo xam ne bu ko amoon dina mel ni million ci moom. Bu ko xeeb de, bu ko xeeb de, dëkk bi dafa metti de. Am na yoo xam ne ni muy yombee ci yow tey, am na ñoo xam ne buñ ci newoon ciix day mel ni milliard ci ñoom. Àdduna dafa metti. Tey jii am na ñoo xam ne tey 1000 francs nii rek buñ ko yoroon tey duñ ko gëmee. Mais yow bul xalaat sa situation rek foog ne tout est en ordre parfait, ñëpp a ngi ci jàmm, déedéet. Le temps était dur. Waaw, bu njëkk boobu gaa dévaluation amagul woon, dund gi yomboon na, neex na, mais nag xaalis bi comme ni mu ni mel ni melul woon noonu. Poste, est-ce que du man? Sama dëkkandoo bi la. On apprend des choses avant d'ici. Mareetu, nuyu naa la. C'est que àdduna man nag war naa dem saala. Jóg bi ma jóg fi rek, maa ngi à part. Ani sama waa école mbéya? Kon yow école 10 nga jàngee. C'est que bu njëkk dund gi neexoon na et tout, mais amoon na xaalis amul woon noonu bu baax. Comme nii léegi nii ni xaalis yombee. Rox, yaa ngi ci jàmm? Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant. Comme bu njëkk am na ñoo xam ne buñ daan jàngi da daan metti ci ñoom. Am na ñoo xam ne xaalis amoon valeur, mais xaalis amoon na valeur boobu parce que da nga daan yor 1000 francs nga mu sakkan. Léegi la xaalis amatul valeur. Madame Gassama, Madame Gassama, yow man moom moo ma jàngal sixième mbéya. Mbéya, man madame Gassama moom moo ma jàngal sixième. Madame Gassama moo ma jàngal sixième, mu ngi dëkke woon noonu ci côté syndicat bi. Madame Gassama moo ma jàngal sixième ak cinquième. École 6 ak école 21, sama mag moo fa jànge, Fatma. Fatma moom moo jànge école 21 bi jàkkaarloog CFA, ko ñu ceddo noonu. École 6 moo nekk ci kanam. Soo wàccee, boo continuer essence tali bu mag bi ba école 6, moo école 21 ñoo jëlloo woon. Man sama mag bu jigéen moo jànge école 21. Après ñu indi ko école 10. Biñ koy indi école 10, man boobu maa ngi def xaw ma ñaata. Après ci la bàyyee. C'était au temps de Diouf. Madame bu baax, syndicat la dëkkoon, doomam Papis. Madame Gassama ndeysaan, xaw ma sax ndax mu ngi dund ba tey, ak madame Fall. Man aussi école 21 laa jàngee. Kon de war ngaa xam sama mag bi. Sama mag bu jigéen bi foofu la jàngee école 21. Ah, bu njëkk de jamono moom neexoon na. Bu njëkk jamono neexoon na, am am bi bariwul woon noonu, mais nit ñi ñu ngi woon ci jàmm. Comme léegi ni nit ñi nekkee ci fitna, nit ñi sonn, nit ñi nekk ci ay problème. Comprendre nga? Nit ñi avant neexoon na, avant Sénégal ci la ëppoon jàmm, ci la Sénégal gënoon a set, ci la nit ñi correctoon, ci la nit ñi nekkoon ci. Yaa ngi dégg Caane, maa ngi lay nuyu. Bu njëkk dara cherul woon, mais léegi moom wax dëgg Yàlla, àdduna baa ngi nii, da ngay ree ba tas. Nit ñi dañoo sonn, coono yi bari, feebar yi bari. Bu njëkk feebar bariwul woon, mais léegi xolal insuffisance rénale bi, cancer yi, feebar yi kenn xamut. Nit ñi lu ñu am fajoo ko. Te mbedd mi, le dehors est très risqué. Mën nga yar sa doom, def ci moom li nga war a def ci moom, ñu xëy yàqal la ko, def ci moom leneen. Moo tax man bu ma gisee kuy toog di tagg ay doomam, di dénigrer yeneen xale, ay ree sax damay jàpp. Man du ngeen ma gis ma dénigrer xale, parce que damaa xam njëkk a fecc taxut a mujjee géew. Fii mën nga yar, def li nga war a def, nga xëy mbedd mi yàq sa doom. Man tey des fois damay gis fii, da ngay gis fenn kenn tey ku may cottal naan ma waaw, sa ñun suñu doom yi dañoo jàng Alxuraan, waa yow sa doom yi ay nangam. Non, mais bul dénigrer, parce que xamoo sa doom jooju jàng Alxuraan, xamoo ëllëg lan lay doon. Yow def nga sa moyen yépp, def nga ci moom Alxuraan, def nga ci moom et tout, mais nag fii say moroom yar nañaa, def liñ war a def, mbedd mi xëy yàq leen, ñu nekk ay buraaco, nekk ay FDC, di fanaan ci mbedd mi, di jël yëfu jàmbur yi. Chaque jour ngay jaabante police, di dem di ñëw. Moo tax nit bul wax ci doomu jàmbur lu ñaaw, parce que yow yaa ngi yor say doom, ñu ngi màgg, te ëllëg xamoo ñoom lan la ñuy doon. Waa yow kay bàyyi ba màggale ba pare rek, ba xool say doom fu ñu mujjee. Mais yow yaa ngi yor ay tuut tànk yu ndaw, xamagoo say doom fu ñuy mujjee, ngay jël ay doomu jàmbur di dénigrer, naan samay doom di de. Fii ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Fii mën nga def éducation, nga xëy ñu def xale yor beneen comportement. Waaw, mën nga jël sa doom yar ko sa kër, mu nekk ci mbedd mi di tux yàmba ak ay moroomam, te yow doo ci yëg dara. Man mii Allemagne gi, des fois ma romb xale bu yor 13 ans yor butéelu beeram. Bërki démb ay xale yoo xam amaguñ sax 18 ans laa jiit leen ñuy tux yàmba, mu xasaw xun. Kon nag xale yaa ngi fréquenté école yi, te say doom a ngi ci école publique bi. Waaye bu ma gisee kuy commencé naan waa ñun suñu doom yi lii, suñu doom yi laa, moo tax seen géemu xulo yi, il faut ngeen génne ci xale yi, il faut ngeen génne ci xale yi de. Waaw, kii nee na noo xamee yàmba? Yàmba dama koo xam, damaa xam ñu ko doon jaay, dëkk ak ñu ko doon tux. Chéri, dañ ma ko doon dénk sax. Xet gi Sénégal googu laa ko xamee, xamewu ma ko Europe. Xetu yàmba, dëkk bi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, fa laa xamee xet gi. Fa laa xamee xetu yàmba, chéri.
Mareetu, namm naa la, yaa ngi ci jàmm. Ah, yow xanaa xamoo man ma doon tux yàmba damay toog. Man de xam naa ne li ma nekkee nii bu ma ci boolee tux yàmba, tubaarikàlla, réew mi daanu. Ah, man nga bëgg a tuumaal, man nga bëgg a tuumaal naan ma foo xam xetu yàmba. Dangay ñaaw làmmiñ, waaye man nga fi fekk. Man nga bëgg a tuumaal noonu naan ma foo xamee xetu yàmba. Man de ni ma nekkee nii ak ni ma activé nii, ni ma man nga xam ne dama iba foraat, bu ma ci boole woon tux yàmba kon kay xanaa est-ce que du ma simmeeku benn yoon toog ci TikTok bi? Ti maa ñaanal jàmm rek. Li tax Yàlla def ma mel nii ma mel te boolewu ma ci dara. Sant Yàlla rek. Yàlla dama bëgg, Yàlla de dama bëgg. Waaw, ngay def sa point d'interrogation yooyu naan ma foo xamee tux yàmba ba pare def point d'interrogation. Ngeen ne ñàkk fayda ci ay paa. Ah, man ka damaa jommi, damaa jommi di. Say réponse kan man rek la. Damaa xam ne kat ñoom li ñuy xase nit ñi yëpp mu ngi ci seen dëkk bi. Man fan laa xamee xetu yàmbaa fu dul Sénégal? Toogal ay nit nii ñu koy jaay. Des fois nga ñëw police fëjete leen mën a te yóbbu. Des fois ñu dénk la mbuus ba mu fees, njëkkate mbuus mi ay yàmbaa la def. Des fois nit ne la dencal ma samay Jordan balaa ñu koo sàcc, njëkkate dàll yi dañ koo miime boon, nga jël sa armal dugal te yow xamoo ci dara. Pour yow dañ laa dénk ay dàll. Mu ngi noonu. Man booy banlieusard laa di, Pikine laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Des fois ñu toog ni tànn ko ba pare may la grain yi nga dëbb ko boole kook sa karité diw sa bopp. Loolu ñun ñëpp vécu nañ ko. Kon waroo fee toog naan ma foo xamee xetu yàmba. Ah, mu ngi noonu. Dangay toog ñu dégraisser ba pare may la grain yi nga jël nga dugal sa diw. Moo ma jaaxal di yow. Man pour man mii rek, man tout est possible. Man TikTok bii jaayu ma fi, wanew ma fi personnalité, damaa ñëw naturellement. Loo ma laaj dama la koy wax. Rox looy diwoo? Waaye yéen mbaa xam ngeen ne damaa bëgg. Waa baax na, maa ngi leen di pare surprise ci mixa yi nii. Comme mixa yi ñi ma koy laaj daa bari, ma leen cee bëgg a rëkkal. Rox looy diwoo? Man de lu ne laay diwoo, Nivea, mixa, ma chérie. Gaamu ni kii mixa, man de lu nekk laay diwoo. Man de awma diw fixe, lu ne. Temps yi jaxase woon naa fi kii bi, Aven laa jaxase woon. Aven laa jaxase woon boole kook bio oil, boole ko ak sérumu mixa bi di ko diwoo. Jeex na. Baleya man nag wax dëgg Yàlla lu ma kii baleya dama ci waa baleya mooy pour ñi amul moyen yi rek. Xam nga cherul noonu. Xam nga produit yi mu ngi noonu. Chaque jour dañuy sóoraale néew gi doole yi. Ah, Sabamed, waa Sabamed dafa baax pour sangu. Mixa dafa baax torop. Ana mami Babacar? Mami Babacar mu ngi fi, mu ngi ci jàmm di. Ah, mami dañ doon def pip ba pip bi jeexee kay jeex na, du noonu. Suñu contrat maa ngi moom jeex na. Mami mu ngi ci jàmm, moom tam diw yu baax lay jaay. Samay diwu bopp laay diwoo, aw ma ci droit. Diw bi jeex na. Collagène élixir yi, c'est que xam nga lu may xaar mois de mai, LR bi day ñëw Sénégal, parce que ci kamo damay commencer ak ummi, parce que dafa amoon benn sénégalais boo xam ne dafa yàgg ci LR, benn étudiant la, ummi doon na fi ñëw. Léegi kooku moo ma doon jàppale ci LR bi di dugal nit ñi. Man Comorien bi nga xamante ne moom la ma almaay boole woon, ma dugg ci moom, mais damay gis ne moom da doon gañe ci sama kaw, te su ma ñëwee ne ko pour mu jàppale nit ñi ñu dugg, moom amul jot. Xanaa day bàyyi ba weer bi di waaj a dee mu naan la est-ce que tu peux, mais nag ummi Duggee ma woon ci moom te dama doon jàppale tout le temps, da doon ne si ordinateur am ay plus de 3 heures de temps. Léegi nag mois de mai laay jeexal sama kii bi définitivement. Léegi bu ma jeexalee damay dem ma duggee ci ummi, parce que gor su nekk gor nga, te man moom moo ma lebal loolu. Wax dëgg Yàlla, duggew ma ci moom, mais ummi dama da doon jël temps am, yor jëkkëram, nekk si ordinateur am ay 3 heures du matin di ma dimbali, ay 2 heures di ma dimbali, di dugal nit ñi. Lu ma xam ci LR bi moo ma ko xamal, di ma defal Zoom, di ma defal formation. Léegi nag ki ma dugal moom, nit ñi di dugg, muy am ay point, di lekk xaalisam. Xam nga man jikkoy caga laa yor, ma jékki saa rek def stand by nag. Léegi mois de mai laay toog diir boo xam ne toog naa un an yoo xam ne kii yu ma ci LR bi. Léegi nag bu ko defee man damay génn. Léegi su ma génnee damay dugg si waa dugg si bu bees, ma ñëw ma dugg si nag ci ummi, ñu commencé liggéey bi. Lii laa décidé ak yéen. Ok, man je suis sénégalais à 100%. Waaw, ba ñu commencé maak ci Cameroun bi, yaayam woo na ma fi, invité ma fi Lyon wak yaa ji mujj gi moom mooma madame Chaki la xaw ma madame Cheikh. Te madame Cheikh commencement bi da doon jaay lee yëg di yéegal level bi. Ñu xamee ne seen intérêt dafa nekk ci moom, chaque jour mu woo ma ay message ma ngi ni naan ma: "Je vais te inviter à Lyon, on va faire comme ça, on va te inviter dans une édition." Man xam nga nekkuma ci yooyu, ay di dem ci édition yi di traîner ay robe, te fekk man awma problème boobu. Man lu may déplacé wu rek da koy jar. Faalewu ma leen sax, liiruma seeni message. LR bi dafa baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, élixir bi dafa baax, mais damaa bëgg dugg si ummi mi nga xam ne moom moo ma ko lebal doon ma. Bu ngeen ci bëggee ba tey, Anita mu ngi fonctionner ak ñooñu. Bu ko defee après moom mooy loolu, parce que ñi ma doon dugal man affaire internet kii, affaire computer miinu ma ci lu bari, mais moom pour nga woo ko jot ko sax problème la. Waaw, te nit ñaa ngi dugg, nit ñaa ngi jënd, muy am ay point et tout di ci gagné. Moo tax nag man ma def ko jikkoy caga, man jikkoy woyu laa yor. Ok, joxoon nañ ma kii baag yépp pour ma dem jëli oto baag yépp, mais man awma ci problème yooyu. Mais LR bi xaar leen ñu mois de mai incha Allah. Loolu moo ma daloon. Ah, moom moo la daloon caane waa, waaye man damaa neex, ma jékki saay stand by lépp. Waaw, mais incha Allah damay ñëwaat ci produit yi mois de mai rek, man ak ummi ñu dëbb réew mi. Ummi sénégalais la, ku baax, ku disponible, dafa baax ba bëgg a dee. Luy LR? LR dafa baax. Xanaa xamoon ndeyaa xeer ma ko rëkkalee trois élixir yi. Ay projo bio, non, xawma yooyu. LR rek, LR dafa baax de. Man élixir bi lay naan nii. Xanaa xamoo élixir bi day maye doom? Waaw, fi mu toll nii am na koo xam ne day xaar pour wasin pour mën a def ay témoignage am. Bëgguma tudd turam. Waaw, moom ndeysaan dafa bëgg a def témoignage parce que moom dafa demoon, ñu ne ko dafa am fibrome, il faut ñu opérer ko pour mu mën a taxawaat ëmb. Bi mu naanee élixir bi di naan, njëkkate saawaay jël na ëmb. Bi mu demaatee ñu xool, kenn gisatul fibrome bi. Ñu ne ko waaye ñun dañ waroon a opérer, ñun dañ ko gisatul sax, te yow sax da nga ëmb fi mu toll nii. Fi mu toll dafa ëmb ba diis, mu ngi ci weeram. Kii nee na maa ngi nii. Dafa baax de, ba pare dafa efficace. Waaw, ëmb kay moom élixir bee ci gaaw. Boo ci jëndee trois paquets yi, boo ko naanee balaa ngaa jeexal, Yàlla dalay defal sutura, parce que day raxas sa kii bi. Rex day jaay élixir. Dangaa bëgg a instant bi su ma duggee ci sama site pour commander nii rek, après damay kiyaat. Man maa kii commandé yi ba mois de mai, ba mat un an. Léegi bu ko defee damay génn carrément pour ma mën a dugg si waat, dugg si bu bees. Léegi nag bu ma dugg si waatee pour ummi, nga xamante ne pour ummi la, sama étudiant bu ñaawul boobu nga xam ne dafa baax. Léegi nag bu boobaa ñu tàmbaliwaat liggéey bi, parce que LR bi day dem Sénégal.
Dangaa bëgg a jënd élixir? Waaw, dangay contacter Anita rek wala nga ñëw ma boole la ak Ummi. Je confirme, moi aussi. Il avait dit que je pouvais pas avoir d'enfant. J'ai bu élixir, ça marche. Waa Tokyo. Tokyo sama doom nday, maa ngi lay nuyu. Élixir bi dafa baax de. Quand moi je veux. Boo nekkee sur LR xaw ma la, ñi ma xam kay da nga xam ne dañoo duggoon ci man kay, ñooñu laay jox. Wax dëgg Yàlla, fii kenn du fi ñëw di fi defare sa business. Man dama am kóllëre. Jox ma contact gu Ummi. Ummi, maa ngi lay jox numéro am léegi, nit ku baax la. Yaa ngi Belgique, bàyyi ma jox la bu Anita. Defal Anita LR, moom mu ngi Belgique. Élixir est en promotion, c'est très efficace. Waa, mu ngi noonu. Waaye xaa dama lay miite, bu nekkee promotion tam doo ko fi promotion we, ma chérie. Ok, doo ko fi promotion we. Man duma yéegukaayu kenn. Tasamba kan mu ngi koy confirmer. Bokkoo ci sama tim, bëgg fee ñëw pour defal fi sa business. Noonu ngeen ma doon def si LR bi, di contacter nit ñi ci suuf, naan la kaay ma jaay la ak ñëwal ma jaay la. Ummi moom mu ngi France. Wala Ramu, Ramu, fàtte naa Ramu, wala ngeen contacter Ramu. Fàtte naa sax Ramu. Ramoo ngi noonu. Ummi dafa baax de, Ramu trop. Nday rok su nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm. Gaay yi am leen jàmm, xaa ma ñëw coupé wallaay. Yendu leen ak jàmm ba ngoon incha Allah. Ngoon ci la ñuy séddale kii bi, xaalisu pépinière bi incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xam naa ay côté 20 heures yooyu.